Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp, mais aussi di dooleel vidéo yi, di ko aimé ak di commentaire, di ñu wax seen xalaat ci vidéo yi, surtout bu ngeen amee lu ngeen war a laaj wala lu ngeen bëgg a leeral, mën ngeen ko jaare ci commentaire yi. Comme niñ ko doon defee aussi lañ koy defee, mooy def ay toppaat ci leçon yi nga xam ne moom la ñu jàll ngir jàppalante. Waaye di ñaanal bépp candidat ci examen yi ñu jublu, Yàlla defal la ndam, nga am bac bi avec des mentions yu kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def te mu doon li gën ci ñëpp, incha Allahu rabbi. Comme niñ ko doon defee nag, njëkke woon ko ci alxarb al alamiya al ula, def ko ci usbatul umam, def ko ci athawra rusiya, def ko ci al azmat al iqtisadiya al alamiya bi nga xam ne amoon na atum 1929, def ko ci antima dictateur yi, def ko ci tasfiyatul istimar, def ko ci xarakat adamul inhiyaz, def ko ci alxarb al alami athaniya, ba ci xadiya Palestine. Noonu ñu ko defee woon, incha Allah rabbi, noonu lañ ko fas yéenee defee tey, ndax xadiya Palestine bi nga xam ne bokk na ci leçon yi mujjee def, moom dafa am alaaqa ak munazam bi nga xam ne moom la ñu war a leeral tey. Kon ci noonu da ngay comprendre ne da kenn ku ci nekk war na tàmbali ci alxarb al alami al ula ba ci ahdas wala boog xadas bi nga xam ne moom mujjee xew, ngir la dana la jàppale bu baax a baax. Soo comprendre xew-xew yi njëkk am, lan moo ca tege, ba mu jeexee lan moo ca tegewaat, loolu dafay tax buñ la joxoon benn question nga mën a xam question bi ci lan lay wax, lan nga ca war a tontu yow. Loolu dina la jàppale ba doo génn mawdu bi, ndax bu fekkente ne dañ laa laaj benn question, nga xam ne kat lii ci athawra ar rusiya lay wax, te thawra rusiya boobu noonu lan moo ko jiitu? Alxarb al alami al ula moo ko jiitu. Te thawra rusiya boobu noonu kat, maanaam bi mu jeexee wala bokk la ca tege, bokk na ci usbatul umam, sos giñ sos usbatul umam, bokk na ci al azmatu al iqtisadiya. Mooy yow xam nga la ko jiitu, xam nga jëmmi xew-xew bi ci boppam ci lan la doon, nan la amee woon, xam nga it xew-xew bi mu jàllee lan moo tege woon ci xew-xew boobu, maanaam yan moo ci taxaw, yan moo ci amaat, luñ bu fekkee luñ sos la, kañ lañ ko sos ak naka lañ ko sosee ak lu taxoon ñu sos ko, bu fekkee lu xew la it nan la xewee woon ak lan moo taxoon mu xew. Lii lépp boo comprendre, pour nga wax ci benn mawdu dafay yomb, te boo ci wax it pour nga rester ci mawdu bi dafay yomb, maanaam pour nga bañ a def hors sujet daf la yomb, da ngay mën a contrôler li ngay wax bu baax a baax a baax. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen dem seetaan vidéo yooyu ngir am gën ci am ay maalumaat ba tax mu gën leen a mën a jàppale ci yi nga xam ne moom lañ jublu, incha Allah. Naka noonu, buñ ne munazam al mu'tamar al islami nag, ñu ngi ko sos atum 1969, ñu ngi ko sos atum 1969, waaye ginnaaw bi tuddatul munazam al mu'tamar al islami, mais nan la tudd? Munazam at taawun al islami, noonu la mujjee tudd. Yaakaar naa atum 2011 la, 2011 ci la tudd munazam at taawun al islami. Biñ koy sos atum 1969 mi ngi tuddoon munazam al mu'tamar al islami. Munazam al mu'tamar al islami yi bi nag, lan moo taxoon ñu sos ko? Mooy réewi islam yi, jullit ñi man di am ay relation yu rafet, maanaam man di communiquer, man di dimbalante seen biir, man di jàppalante, waaye tamit mën a protéger muxaddasaat islamiya yi, surtout lu ci mel ne Xudsu. Ndax bu ñu comprendre cause principale bi tax ñu sos ko, dinañu xam bu baax a baax li ñuy wax lan moo ko waral. Kon da ngay jàpp ne li tax ñu sos ko bokk na ci réewi jullit ñi mën a jàppalante, mën a jëflante seen biir, mën a dimbalante, waaye mën a protéger aussi muxaddasaat islamiya yi nga xam ne dafa am importance loolu ci jullit ñi, lu ci mel ne Xudsu ak yu aju yu demee noonu. Kañ lañ ko sos? Ñi ngi ko sos atum 1969, atum 1969 lañ ko sos. Waaye munazam bi fan ak fan la àgg? Bu ñu xoolee ci mantixa yi, mën nga koo tënk ci ne continent yi moom ñaar yi da ngay ma jàpp ne rek ay continent jullit la, muy Asie ak Afrique, Asie ak Afrique. Waaye bu ñu xoolee, am na benn partie ci Europe boo xam ne ñoom ay jullit ñu bari ña nga fa. Ñu mën cee cité réew yi ci mel ne Bosna Herzeg ak Turquie ak yeneen yu dul yooyu, mais yi bokk na ci gën a fës. Waaye bu ñu xoolee ci nombre jullit ñi nekk ci àddina bi, toll na ci 2 milliards, mais ci Selon te maanaam muzakkira bi nga xam ne ci lañ sukkandiku, mi ngi toll ci 1,9 milliard nisma, waaye nag àgg na ci 2 milliards. Bu ñu xoolee ci réewu jullit ñi fii nga xam ne moom lañ occupé ci kii bi, ñu ngi toll ci 32 wala boog lu ko jege wala lu ko ëpp ci 32 millions kilomètres murabba. Bu ñu xoolee luxaat rasmiya yi, bu dee ci réew yi jullit ñi moom luxa langue yi ñuy kii wax bari na, mais bu fekkee ne munazam bi nag ci langue rasmiyaam mi ngi tënku ci ñett yi: luxatul arabiyya ak ingilisiya ak alfransiya. Ñetti làkk yooyu la, mooy arab, anglais ak français. Diyaanat rasmiya yi nga xam ne wala diyaanatu rasmiya yi nga xam ne moo maanaam composé munazam bii nii, benn la, muy diine l'islam. Waaye nag ci biir diine l'islam yooyu dafa am ay mazahib yu wuute yoo xam ne ñoo ko composé, ñoo composé munazam bi ak munazam at taawun al islami wala munazam al mu'tamar al islami. Bokk na ci mazahib yooyu as sunni yi, mooy wa ahlu sunna, ak chia yi yooyu ak yeneen yu dul yooyu, mais ñaar yooyu ñoo ci gën a fes. Léegi nag avant ñuy sos munazam bi, lan moo amoon ak lan moo tax, ci yenn contexte lañ ko sosee? Bokk na ci loolu mooy xaadisa boobu nga xam ne amoon na te suhyuni yi amaloon ko, daal di taal masjidul aqsa ci 21 août 1969. Ginnaaw bi mu amee nag, ci lañ def benn conférence, defee woon ko ci dëkk boobu di Rabat, te muy capitalu Maroc. Foofu noonu moom lañ njëkk amal conférence bu waxtaan boobu noonu ngir taxawal munazam boobu noonu. Lan moo taxoon ñu def ko? Ngir mën a protéger muxaddasaat islamiya yi, surtout Xudsu, waaye tamit réew jullit ñi man di dimbalante seen biir ci côté domaine yu bare bare bare. Kañ lañ ko sos? 25 septembre 1969 lañ ko sos rasmiyan, waaye booba ma nga tuddoon munazam al mu'tamar al islami, noonu la tuddoon. Ginnaaw bi, comme loolu ñu doon junj sànq, ci lañ ko changé turam, tuddee ko munazama al taawun al islami, te loolu mi ngi am atum 2011. Ñu jàpp date yooyu ak tur yooyu bu baax a baax. Waaye am na ci luñ ko teg, maanaam sos gi xëy ñu rek sos ko, wala boog biñ koy sos, sos nu ko noonu rek ci habaan mansura, mais sos nañ ko, am na ci luñ ko teg, yenn principe yu tax ñu sos ko. Bokk na ci loolu at tadaamun al islam bayna duwal a'da, waaye bokk na ci ad difaa an xadaayal muslimin, surtout lu ci mel ne xadiya Palestine, nga xam ne bokk na ci li tax ñu sos ko ngir mën a défendre Palestine, man leen a jàppale ci lu bëree bëri. Ixtiraamu siyaadatu duwal bokk na ci sos ko, tansiisu xuququl insaan wa wal qaanuun ad duwal yi, ci mel ne droit de l'homme, genre yooyu bokk na ci li tax ñu sos ko, ngir ne jullit ñi kenn ku ci nekk war na mën a nekk fu nekk di dund nam ko bëggee ci ni ko diineem digalee, surtout lu ci mel ne taxaddudu zawjaat yi, kenn ku ci nekk mën a am ñeenti soxna. Yooyu yëpp ngir maanaam mën a protéger njàngaleem lislaam, mën a protéger jullit ñi, loolu moo tax ñu sos ko. Waaye mën a jàppalante, mën a dimbali jullit ñi ci wàllum économie, ci wàllum jàng, ci wàllum saxaafa, loolu yëpp bokk na ci li tax ñu sos ko. Nga xam ne loolu lépp ñi nga xam ne ñooy état membre yi, ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir munazam bi, dañuy am ndimbal loolu noonu. Waaye am na ay organe, am na ay muassasaat yoo xam ne dafa aju ci munazam bi. Am na benn mu'tamar, benn conférence bu ñuy wax mu'tamar alximma al islamiyya, nga xam ne mooy, mën nga ne mooy pouvoir bi ci gën a kawe ci munazam bi. Ñoom nag boo xoolee danañu daje, maanaam 3 at yu nekk, 3 ans yu nekk danañu daje. Te it bokk na ci ñi ciy daje mooy ñi nga xam ne ñooy président réew yi nga xam ne ay état membre lañ, ay état membre lañ, maanaam dañoo bokk ci biir munazam bi, wala boog ñu nekk ay malik, comme lu ci mel ne maliku saoudi wala maliku al maghrib wala yu demee noonu. Tey ci mu'tamar boobu, mooy ci conférence yooyu noonu, ci la ñuy jëlee yenn dogale ak yenn stratégie yi ak tamit yenn politique yi nga xam ne moom la munazam bi war a doxee. Am na beneen organe bu ñuy wax majlis wusara al xaarijiya, nga xam ne at mu jot dafay am. Seen liggéey nag bokk na ci ñooy amal budget yi, surtout lu aju ci al amaana al amma, mooy secrétariat général bi.
Waaye aussi di sos ay ambassadeur, mooy di taxawal ay ambassadeur, waaye jël yenn décision yi nga xam ne décision yu urgent la. Loolu bokk na ci rôle majlis wuzara al xaarijiya. Ba tey bokk na ci organes yooyu al lajna at tanfisiya, mooy comité exécutif bi nga xam ne bokk na ci ay rôle am, maanaam prendre des décisions, day jël ay décisions yoo xam ne yu urgent la, mais aussi comme ni nga xam ne noonu lañ ko defoon ci 18 octobre 2023 ci Jidda, nga xam ne Israël song na Palestine. Waaye tamit al amaana al am bokk na ci moom it ci organes yi nga xam ne bokk na ci rôle am aussi coordonner l'action de bi nga xam ne mooy am ci munazam bi, maanaam mooy yor wàllum coordination bi. Waaye tamit préparer yenn programme yi nga xam ne ak yenn budget yi nga xam ne dafay aju ci secrétariat général bi. Waaye tamit bokk na ci ab liggéeyam surveiller li nga xam ne moo jëm ci wàllum exécutif bi. Waaye it bokk na ci programme am wala bokk ci liggéeyam mu coordonné lu aju ci diggante comité yi nga xam ne moo nekk ci biir munazam bi. Comité yooyu nag bari na, mais yii nii ci la bokk. Lajnatul Quds ci la bokk, nga xam ne programme am wala bokk rôle am bokk na ci lu jëm ci maanaam dimbale lu aju ci xadiya Palestine, dimbale leen ci domaine yu baree bare. Ki ko jiite nag mooy malikul maghrib, buurub Maroc. Am na ci yooyu ba tey ci commission yooyu wala comité yooyu lajnatul i'lam wa thaqafa, ak tamit lajnatu taawun al iqtisaadi wa tijaari, ak lajnatu taawun al ilmi wa technologie. Yëpp ay commission la yoo xam ne dafa aju ci biir munazam bi. Waaye munazam bi nga xamee ne sos nañ ko ci atum 1969, ci ginnaaw bi ñu egsee ba ci atum 1970 jàpp 1973, ki ko jiite woon mooy Tunku Abdurahman, mi ngi nekkoon Malaisie. Bu dee atum 1974 jàpp 1975, ki ko jiite woon mooy secrétariat général bi, mooy Hassan At-Tahami, mi ngi nekkoon Misra. Bu ñu dikkee ba ci atum 1975 jàpp 1979, ki ko jiite woon mooy Ahmad Abdul Karim Guèye, te mu nekkoon Sénégal. Bu ñu ki ko jiite nag mooy secrétariat général. Waaye bu ñu dikkee ba ci atum 1979 jàpp 1984, ki ko jiite woon mooy Habib Achati, ñu nekkoon Tunis. Bi ñu dikkee ci atum 1984 jàpp 1988, ki ko jiite woon mooy Sharif ad-Din Pirzada, mi nekkoon Pakistan. Biñ dikkee ba ci atum 1989 jàpp 1994, ki ko jiite woon mooy Hamid Al Ghabit, ñu nekkoon Niger. Yiñ dikkee ba ci 1994 ak 1997 jàpp 19 jàpp 2000, ki ko jiite woon mooy Izzuddin Larki. Bi ñu dikkee ba ci 2000 jàpp 2004, ki ko jiite woon mooy Abdul Wahid Ibnul Aziz, mi ngi nekkoon Maghrib. Bi ñu dikkee ba ci 2004 jàpp 2008, ki ko jiite mooy Kamaluddin Ihsan Oghlo. Ñii ñoo ko jiite woon ak ñeneen ci ginnaaw bi ñoo xam ne bari nañ. Bu ñu demee ci surtout al munazam bokk wala munazam al taawun al islami, seen site internet officiel bi, danañ ci fekk yenn information yu demee ni. Waaye bu ñu xoolee, am na benn maxkam, benn cour international boo xam ne lu jëm ci wàllum àtte, boo xam ne dafa aju ci munazam bi, ak doonte rôle bi mu war a jouer ko mooy doxul ni mu war a doxee. Waaye tamit am na yeneen muassasaat wala munazamaat yoo xam ne mi ngi ci biir kii bi, comme niñ ko waxee woon sànq, al amaana al am mooy secrétariat général boobu tam mu nekk Jidda. Waaye am na yeneen i bureau yoo xam ne mi ngi nekk ci yeneen i réew, li ci mel ne maktab New York, mooy bureau bi nekk New York, ak maktabu Genève, ak maktabu Bruxelles, ak maktabu Ramallah, ak maktabu Bagdad, ak maktabu Kaboul, ak maktabu Somali, ak maktabu Niger, mooy Niger. Yëpp ay bureau la yoo xam ne mi ngi aju ci munazam bi. Bu ñu xoolee aussi, am na ay muassasaat ak jaamiat yoo xam ne dafa aju aussi ci munazam bi, moo xam munazam bi moo koy daaw, maanaam moo koy jàpp, moo koy dooleel, wala boog moo ko sos. Bu ñu xoolee al jaamia al islamia li technologie, boo xam ne dafa aju ci wàllum technologie, mi ngi nekk Bangladesh, ak markazul buxuus li taarix wal funun wa thaqafa al islamia, boo xam ne mi ngi nekk Istanbul, Turquie.
Ak boo xam ne markazul ihsa wa tadrib li dooli islamiya la, mi ngi nekk Ankara, teyit mi ngi ba tey mi ngi nekk Turki. Majmau al fiqh al islami ad duwali mi ngi nekk Jidda. Sunduqu tadaamun al islami mi ngi nekk Jidda. Al markazu al islami li tanmiyati tijaara mi ngi nekk Daarul Bayda. Ba tey ci côté jaamia di mooy université, am na bu ñuy wax jaamiatul islami al alami fii Malaysia. Am na bu ñuy wax al jaamiatul islami li technologie, mi ngi nekk Bangladesh. Am na jaamiatul maliku Faysal al islamiya, mi ngi nekk Tchad. Am na jaamiatul Farabi al islami, mi ngi nekk Kazakhstan. Yëpp ay jaamia da yoo xam ne bu ko munazam bi créé wul moo koy dooleel. Ba tey ci munazamaat yooyu am na ci banque islamique, su ma juumul ci la bokk. Bu ngeen demee ci site internet boobu noonu muy munazam at taawun al islami, di ngeen ca fekk yenn information yi lu ci mel ne membre d'état yi ak yu ci baree bari yoo xam ne amaana bu ngeen ko gëstoo mën na leen amal njariñ. Waaye bu ñu ci jeexante bi, lan la ñuy tëjee mooy ñu fàttaliwaat munazam bi lan moo ko waral ak lan mooy rôlam. Daanaka bu ñu xamee loolu, yeneen information yi ci tege day doon plus, maanaam day doon bonus. Munazam bi li tax ñu sos ko mooy ginnaaw bi nga xam ne suxyuni yi lakk nañ Xuds, loolu moo waral ñu sos ko. Loolu mi nga amoon atum 1969, ginnaaw bi ci lañ ko sos. 1969 boobu aussi ci lañu sos munazam bi. Li tax ñu sos ko mooy protéger muxaddasaat islamiya yi. Li tax ñu sos ko mooy réewu islam yi, jullit ñi mën a dimbaleen seen biir, mën a jàppaleen seen biir, mais aussi mën a doole leen seen biir ba kenn ku ci nekk mën a doxal say mbir ni nga ko bëggee comme ni la ko sa diine sante. Waaye li tax ñu sos ko mooy nit ñi mën a jot seen àq ak seen yelleef, su rawatina jullit ñi. Teewul nag ñu ci baree bari, maanaam am na ci seen mu'tamaraat yooyu, mooy seen conférence wala seen congrès yooyu ñuy amal, am na yeneeni membre yoo xam ne wala boog yeneen munazama yoo xam ne dañ ciy teew, dañ ciy teewal seeni membre, ak donte ñoom duñ ay membre ci biir, lu ci mel ne al umam mutahida ak yeneen. Te it comme niñ ko junjee woon sànq, munazam bi mooy deuxième organisation bi nga xam ne moo gën a rëy ci àddina bi, ginnaaw bi nga xamee ne al umam mutahida moo nekk ci première bi. Kon ñu xam ne du lu tuuti, ndaxte jullit ñi bari nañ ci àddina bi lool, te daanaka jullit ñu ci baree bari ci àddina bi bokk nañ ci munazam bi nii. Te li taxoon ñu sos ko aussi mooy mën a jàppalante ci wàllum économie, ci wàllum jàng, ci wàllum santé, ci domaine yu baree bare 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 bare. Kon lii lañ leen indi doon tey, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen jotaay, incha allahu rabbi. Ci vidéo yi ñu jëm nag dinañ dugg ci géographie, def ci ay leeral comme niñ ko defee ci taarix, leçon taarix yëpp, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.